Li ci yéenekaay yi ak Mouhamadou Biteye.
Dal leen ak jàmm. 2 fan ci weeru mars day la mbas mi duggoon ci réewum Sénégal. Boobaak léegi nag li ñu gis ni démb day ci lim bu wérandoo ci benn bis day musu fee am la solo. Yéen kaay nañu 43 doomi aadama day ñoom ñoo tàggoog doomu jàngoro ji niki démb. Waaye démb ci suba itam day ci la ñu yeewook nag fukkeelu nit ku ñàkk bakkanam ci COVID 19 bi, ba noppi nag am rek juróom-benn yoo xamante ni feebar bi sonn na leen lool ba ñu lot. Observateur nañu fukkeelu nit ki faatu day Amadou Lamine Sey lay wuyoo nag, tolloog rek 58 at, dëkk nag ca Médina. Ajuma ji wees la ñu ko yóbbu ci hôpital principal, ñu xool ko gis ci yaramam ne dafa amee doomu jàngoro ji. Waaye nag samedi dimanche la fa def, bët set di altine rek mu wuyu ji boroomam. Journal bi nañu big ci guddi itam day la Sénégal amaat nag keneen ku ñàkk bakkanam ci coronavirus bi ci hôpital Fann, muy nag ab góor gu toll rek ci 74 at, bàyyikoo nag ci Dakar Plateau. Li mu ñi faatoogum ci COVID 19 bi toll ci 11 la solo. Yéen kaay dañu niki démb day 89 doomi aadama ñoom ñoo dolleeku nag ci li mu ñi ameegum doomu jàngoro ji, gannaaw nag test yi ñu amal ci 807 doomi aadama. Te nag ci 89 yi amee doomu jàngoro ji day ñett ñoo ci ay cas communautaire, maanaam rek di ñi amee doomu jàngoro ji te xamuñu fu ñu ko jëlee. Vox Populi nañu moo tax day bilan baa ngi toll nag ni ki démb ci 1271 doomi aadama yu yoreegum rek coronavirus bi, 415 wér ci, 845 daal tëdd l'hôpital ñu leen di faj. Source a nañu film yi toll ni day dafa doyaar ba jéggi dayoo, ndekat ci benn fan dong ñaar faatoogum nañ ci, 89 tolle ko ci ñi amee doomu jàngoro ji, juróom benn nekk Sowétas, 845 tëdd ci hôpital ñu leen di faj. Journal bi nañ waaye Ndakaaru nag moom moo jël raw gàddu gi ci 89 yi dolleeku rek ci li mu ñu amee doomu jàngoro ji, ndax 49 la ci Ndakaaru amee. Te nag am na ci sax ñaar ñoo xamante ni ay cas communautaire la ñu. Wal Fajri yéen kaay dañu ca Pakaaw Makonomba tamit day bu ñu jugul ci ñoom day boo moytul ñoo nar a raw Ndakaaru, ndekat la fa xew jamono ji day bomb buy nelaw la. Journal bi nañu nit ña fa amee doomu jàngoro ja ak rek ña ko fa ameewul yépp nag ñoo bokk benn bërëb yu ñuy nekk di jonjante. Gouverneur bu Sédhiou ne li ni mel daal du dëgg du yoon, faaw rek kilifay kër docteur yi yor rek lépp lu jëm ci wàllu COVID 19 bi sàkk ci pexe nu mu gën a gaawe balaa béy di wéy mbuus. Te li ci gën a doy waar mooy ne rek dañ lay defal ab test nga amee doomu jàngoro ji ba noppi nag ñu bàyyi la ngay doxi say soxla di saafonteeg askan wa. Ba fi mu toll ni nag lu toll rek ci 60 doomi aadama nag ñoom ñoo amee doomu jàngoro ja. Sud Quotidien nañu fi mu toll ni day hôpital yi ci boppam nag ñoom ñoo feebar ndax rek ñàkk jumtukaay ci COVID 19 bi. Journal bi nañu daanaka de Ndakaaru ñoom ñoo ci tane, waaye nag diwaan yi moom jafandu dong la ñuy def. Fu ci mel ne rek Ndar Géej, liggéeykatu kër docteur yi jumtukaay yu leen di aar ci feebar bi la ñuy jooy. Waa Sédhiou moom di jooy rek ndax ay jumtukaay yu màgget ak nag ñàkk ay liggéeykat ci kër docteur ya. Docteur Mamadou Mansour Diouf ne neexul ba neexul, waaye hôpital yi day ñoom ñooy ay kumba amoon nday ci mbas mi. Source a nañu boobu day médecin en spécialisation yaa ngi dee, ndax nag ñoom dañ leen a bedd rek ci 361 million yi ñu jagleel rek ñiy liggéey ci wàllu wér gu yaram. Journal bi dane médecin en spécialisation yooyu day dañ ne nag waxuma la ak rek risque yi ñuy jël nag ci coronavirus bi ni seeni morom, waaye nag su médecin yu mag yi nekkee ci clinique privée yi mbaa seeni kër day ñoom ñooy wàcc ci waay wopp yi di leen faj. Bon nag su séddalee di am day ci koppar yooyu kenn waru leen cee jiitu. Kenn ci ñoom teg ci ne fi mu toll nii day seen jumtukaay yi leen di aar sax day doyatul. Firnde gi benn masque dong lañ leen di jox bés bu Yàlla sàkk ñu yendoo ak moom, te ci yoon day masque bu ci nekk rek 4 waxtu dong nga ko war a takk daal di ko simi sànni. Bon nag ñoom dañoo war a jot seen wàll ci nar ngir mun a mottali seeni jumtukaay. Observateur nañu beneen koppar ci COVID 19 bi day indi na coow, waaye bi yoon nag ci comité de suivi bu force COVID 19 bi la. Journal bi nañu 3 millions ak genn wàll bi ñu war a jox rek képp koo xam ne bokk nga ci comité bi moom moo indi coow li. Ndaje lañ doon amal ci building administratif, waaye nag bi ñu leen xamalee ne daal kenn ku ci nekk nag dinañu la jox 3 millions ak genn wàll, ba ñëpp nag yaakaar la Toussaint Manga ak Habib Sy daal di jug nag ne daal loolu du fi amee. Koppar yi daal askan wi ci boppam ñoom ñoo ko dajale ngir rek jàppale ko nguur gi ci ñu mun koo xeexeek mbas mi. Bon nag képp ku bokk ci comité de suivi bu force COVID 19 bi da ngaa war a liggéeyal sa réew ci naali foro, duñu la jox dërëm. Journal bi nañu ba ñu daanelee seen kàddu day donte sax am na ñu ànduloon ak ñoom, waaye nag teewul day général François Ndiaye jox na dëgg Toussaint Manga ak kii di Habib Sy téye millions yi 5 milliards. Observateur nañu loolee day moom mooy feem nag bi Macky Sall fas yéene jël na ngir rek dekkilaat Médis Sénégal ba ñu mun a wéyal seen liggéey, ndax rek chloroquine bi mun a doy ci réewum Sénégal. Diwlin ju tàng jër, Vox Populi nañu moom la soxna Maymuna daal di jël nag fekk borom këram muy julli mu këpp ko ko bañ rawale ko rek ca hôpital Jannatul, alkaati yi teg ko loxo moom soxna Maymuna Jàllo. Journal bi nañu yëf yi day ca Touba la xewee ca Jannatul Maxwa, te nag lu ñàkk fayda day moom moo leen boole. Li boole jamono ji équipe bu Angleterre yi ba ñuy rek werante, stade yéen kaay nañu mooy bugg a tàmbali waat seen raw gàddu ga. Journal bi nañu dañ ko bëgg a àggale nag ci ay terrain neutre, waaye dafa am rek ñu ne waaw am ñu ne déet. Moo tax jamono ji ñi ne waaw day ñi ngi sàkk ay pexe di def seen kéemtalaay kattan ngir mun a yey daal ñi ne du fi amee. Amoon na fi ay jamono ku ñu naan rek Yatma Diop nekkoon ci gayndek Sénégal yi. Stade yéen kaay nañu ku mënoon a football la, di ailier boo xamante ni daal toj na Asmara ca Coupe d'Afrique 1968 ba moo fa nekkoon sax meilleur ailier, te bu doon ni jamono jooju Ballon d'Or amoon na konoon Yatma Diop dina doon ku koy yelloo. May laaj rek ndax yaakaar ngeen ne ku mel ni Yatma Diop amaat na jamono ji ci équipe nationale bu Sénégal?